Nangoo gannaaw nag du caay na ngay tàllal sa loxo ci ginnaaw dëgg, dañuy boole sa ñaar loxo nii jam ko ci sa biir mu jàll ba génn ci ginnaaw, loxo yi génn ci ginnaaw, foofu ngay tàllal loxo yi fekk jam nañ ko sa biir ba mu génn ci ginnaaw. Su ko defee ñu teg fa téere ba, kooku texee dina. Kon ñetti xeeti nangu téere ñoo am, bu ndijoor bi rek mooy tax nit ki texe. Moo tax ñu wax nag ni li tax ñuy bañ di nangoob càmmañ, wala ngay joxeb càmmañ, wala ngay lekkab càmmañ, wala ngay sol aw dàll tànkub càmmañ, yu mel noonu lañuy bañ. Ndax maanaam doomu aadama ëllëg yomal xiyaam ndejoor rek mooy wane ak texe wala ñàkk texe di. Ndejoor ak càmmañ rek moo koy wane. Moo tax ab jullit nay joxe loxoom ndejoor, di lekk loxoom ndejoor, di naan loxoom ndejoor, di sol aw dàll ci tànkub ndejoor, door ca teg bu càmmañ. Buy summi mu jëkk summi càmmañ, door a summi bi nga xam ne mooy ndejoor. Kon dafa am nun la programme nga tàmm ko, ndax boo tàmmee joxe càmmañ boo légee man ngaa, wala nga tàmm nangoo càmmañ boo légee man ngaa nangoo sa càmmañ. Gis nga loolu moo tax waxtu ne nit day gàngalu rafet la nga xam ne moom bu ñëwee mu ci yow mu baax. Moo tax jullit dafa am nun ko programmé noo xam du ko mu des nag yi nga xam ne nag ay xàq la yoo xam ne yu sew te yow doo ko foog. Xam nga yenn saa ngi koo xam day boyal ab furnaam, saxar si mu nga dem sof su waajale fële muy noyyi bas ba mu tax mu soj, jàppe woo ko muy dara te fekk na xàq la. Moo tax yomal xiyaam dina tàng de. Li ñuy wax nii moo tax gis nga boo gisee julli it bu amee ñuy bëgg ngay wër kër yi nga dendeel di leen baal àq.